Mbaa yéen a nga ca Idrissa Seck, njiitu parti Réew mi, démb lañ ko samp ci boppu Conseil économique, social et environnemental. Ci ndaje ba la porox ndoolu kon yebbi dëggam ay bañalam ak ñëpp ñi ko doon jóori xeer. Njiitu parti Réew mi ci Vox Populi ni diggam ak Macky Sall lépp bandang, lépp ratax, maanaam mel na ni léegi mburoog soow, te seen jubluwaay atub 2035 la. Yéglekaay bi ne bu dee diggante Idi ak Macky lépp neex, diggante Idi ak Mimi ndax jóorante xeer yi jaarale ko ci ëttu taskatu xabaar yi ba tey ma ngay wéyandi. Bu dee Idrissa Seck ne amul jotul lañ bët kenn, waaye nag def xayma ci li nga xam ne la Aminata Touré def ci boppu kuréel gi lu mënta ñàkk la. Aminata Touré ni Idrissa Seck temps bi da ko fee bàyyi ndax dafa toog diir wu yàgg liggéeyul, maanaam ci ko gàttal chômeur la woon, ndax administration bu Sénégal léegi dafa évoluer, yokk bu baax ay jéego, te nag loolee Idrissa Seck xamu ko, ndax administration bi léegi melul ni 17 at ci ginnaaw, ndaxte lépp ci xare lu yees lañ ko jaarale, maanaam dañ ko informatiser. Sud Quotidien en tout cas Idrissa Seck nag léegi dugg na ci biir scène bi ci lu jëm ci falub décret bi nga xam ne mu ngi ko doon jaabaajo nga ci réew mi. Idrissa Seck dikkaat na ci, waaye nag yëglekaay bi ne moom njiitu parti réew mi wax waxeet la def, wodd ko ba mu rafet. La Tribune ne enfin Idrissa Seck dégg na président ndax yàlla ginnaaw bu ñu ko sampee ci bopp kuréel gii di Conseil économique, social et environnemental. Les Échos ne Idrissa Seck démb show dëgg la def, waaye nag Aminata Touré daal may ko fu mu yàqee nakam, ndax dal na ci koom démonté ko pièce par pièce. Laas ne Idrissa Seck daanaka waxu fi lenn, ndax kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb ci bu du koy samp ci bopp kuréel gi, kàddoom yi dàkk na pon, waaye pon dàkk na ko. Njiitu parti réew mi ne amul benn document boo xam ne Aminata Touré bàyyi na ko fa ngir mu mën ko gindi ci nan lay doxalee ci bopp kuréel gi, waaye nag kàddoom yooyu dootu ko defati mukk, ndax Aminata Touré tontu na ko ne ko ñaar kott laa lay xamal, ba nga gëjee liggéey ak tey def na lu ëpp 15 at, rax ci doole administration bu Sénégal dala raw, maanaam da nga des ginnaaw, te jamono joojee xamoon ne administration bi léegi lépp la ñu informatisé. Le Témoin ne guerre bi jolli diggante Idi ak Mimi jeexagul. Le Quotidien ne Idrissa Seck nag jamono ji day gént, ci gént la nekk de, yeewoogul de. Source aané lettre d'invitation bi ñu yóbbul Aminata Touré ngir mu teewee samp Idrissa Seck ci boppu Conseil économique, social et environnemental, Aminata Touré daa wàññi waa ji ba noppi ne ko bu ma kenn waxati lu jëm ci Conseil économique, social, environnemental. Ñuy wax ci wopp gu yees gi lëmb ay gox yu bëri nappkat yi réew mi di yeewoo. Vox Populi nañu lu toll na ci 1000 nit jot nañoo laale ci wopp gi ci juróom benn gox yu fasantikoo ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne 500 nit yi amee wopp gi yëpp Ndakaar lu ñu yeewoo, 18 waxtu yi ñu ngi ci l'hôpital bi ndax wopp gi da leen tàmbali ëpp doole. Diouf Sarr mi ñu dénk wàllu paj mi ci réew mi ni ñàkkul ne tooke leenu sol ci géej gi, loolee nag moo waral wopp gi ci Sénégal, ba noppi dàkk ne wopp gi mën na walante ci biir askan wi. Yëglekaay bi ne Caaroy ak Tëngéej nag waxtu wi napp moom dañ ko fa tere, kenn dootu fa napp ci de. L'Observateur ne ci ay xabaar yu leer ne wopp gi tooke bu nekk ci géej gi moo ko joxe. Libération ne ñuy wax ci mbas mi ci réew mi jeexagul, beneen wopp feeñaat ci Sénégal. Loolee nag waral njàkkare gu yaatu ak yaakaar gu tas ca Caaroy sur Mer, ndax askan wa fa nekke ci nen la ñu toog, ndax gaale jamono ji dematuñu ci géej gi, rax ci dolli client gi jëndatuñu jën yi ci marché bi, gars yi jëndatuñu jën yi de, ndax seen xel ci boppam moo dalatul. Enquête quotidien ne ginnaaw Caaroy ak Ndar Géej, 250 nit am nañu yees wopp gi feeñ ca diwaanu Mbuur, Ndaayaan ak Joal. Abdoulaye Wade Baye Karim Wade indi na joyante ci Parti démocratique sénégalais. Vox Populi nañu remaniement dëgg kay la def moom njiitu PDS, ndaxte nee na bëggul benn coow ak benn benk nekk ci biir parti, waaye yeesal gi yëglekaay bi nañu Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, bokku ca. Ñi bokk ci lang njiitu réew Macky Sall, Walfadjri ci la xëy tey ak Moustapha Niasse, njiitu Assemblée nationale, Idrissa Seck, njiitu Conseil économique, social et environnemental, ak Aminata Mbengue Ndiaye, njiitu Haut Conseil des collectivités territoriales. Yëglekaay bi ne ñetti ñii ñëpp 33 milliards la ñuy jural askanu Sénégal. Libération ne suukar bi ñu jëlee bitim réew dugal ko ci Sénégal, lii moo soob jëwri gu ñu dénk wala ñeneen meeg njaay mi ci Sénégal ci guddi gu bët setagul. La ñu samp ca jam ñaajo saawu sotte ñëpp den ci gis seen bopp. Le Soleil ne projet immobilier Dakar First la ndiki démb kon lañu ko samp ci réew mi, juróomi tuur yu mag yoo xam ne benn bu ci nekk 30 étage ngay def. Loolee juróom-ñaari at lépp dina noppi, te 207 milliards suñu koppar lañ ci dugal. Le Témoin ne cene ba léegi charia lay jëfee. Benn waaye bu ñu tuumal njaalo lañu jàpp yóbbu ko ci kanamu dëkk bi yëpp, duma ko 100 yar, mais da ngay seet loolu rek.